Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mun nañ ne jamono guñ toll nii yemoo mardi le 24 décembre 2024, foofee nga xam ni moo di palais de la République, kii de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gilee tey jii daal dina dalal ñi nga xam ni ñëw yëngu ci wàllum tàggat yaram, ànd ak ki nga xam ni moo di ministre des sports bi la. Ci loolee sax moom président de la République daal dina dalal ki nga xam ni moo di Reug Reug ak moom mii di wuyee turu Mouhamed Tafsir Ba. Ca loolee mu daal leen takk raay gën a mag di chevalier de l'ordre du mérite. L'homme président daal di def ak raay bu am solo jëmee ko ci ñaar ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, te fépp fu ñu mënta nekk dañuy daal di teewal seen réew mi di Sénégal. Ba tax na moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis ni tey ci mardi bi la daal di dajal ñi nga xam ne ñoo yemoo foofu nga xam ne moo di palais de la République ngir daal di taataan ñi nga xam ne ñoo di ay sportif bi saa su ne di yëkkati drapeau Sénégal ci fi fu nekk ci àdduna bi. Ba tax na moom président de la République ci ñaar ñi le nekk ñi nga xam ne kenn doot leen fàtte ci li jëm ci wàllum sport, mu nekk combat bi nga xam ni combat sénégalais la, ki mel ni wuyoo turu Omar Kane, ñu gën kaa xamee ci Reug Reug, moom mi nga xam ni jamono gi nekk na champion du monde bi nga xam ne moo di MMA, ak ki nga xam ni mooy wuyoo turu Mouhamed Tafsir Ba, nekk champion du monde bi nga xam moo di king boxing. Mu nekk acte bi nga xam ne lu daal di am solo la. Ba tax na moom njiitu réew mi la ci loolee mu daal leen dajal dalal fi nga xam moo di palais de la République, moom chef de l'État, ngir kat daal leen honoré bu baax. Mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la ci ëxlu sport, mu mel ni làmb ak boxing. Waaye ci loolee jamono guñ toll nii ñoom ñi lee da tax ñu def li ni mel du lenn lu dul ngir kat daal leen honoré ci seen morom, ci seen biir morom, ci li nga xam ni saa su ne fu nekk ñu ngi fay teewal ngir kat di yëkkati drapeau Sénégal ci li nga xam moo di partout dans le monde. Ci loolee mu nekk benn parcours bi nga xam ni parcours bu exceptionnel la. Waaye ci loolee ci acte yi nga xam ni def nañ ko ci jëm ci li nga xam ni wàllum international, ci leen li nga xam ni am nañ ko ci parcours bu exemplaire, ci li nga xam ne kon daanaka mérito nañ li nga xam ne tey jii moom lañ leen takkal. Te ki wax li ni mel du kenn ku dul président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nag daanaka ñoom ñi le ànd nañ ko ak ñi nga xam ne ñoo di seen naataango, waaye tamit ànd ak ki nga xam ne moo di ministre des sports bi le, moom ki tey jii mu muy ki nga xam ne ñoom lañ defal lu ni mel du kenn ku dul Reug Reug ak ki nga xam ne moo di Mouhamed Tafsir Ba. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daa dee am solo la, ndax kat lii dina tax ñoom ñi le ak fépp fooy mën a nekk di def sport, di tàggat yaram gi le, di nga fay, di nga maytu ak di nga xeex loo mënta xeex ngir kat di taxawee bu baax a baax ngir kat nga mën a jàkkaarloo kii di président de la République, ndax kii lii kat sag la bu rëy jëmee ko ci sport Sénégal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen kindil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.